Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla nangu sunu koor, yal na Yàlla nangu sunu koor ak sunu xeetu jaamu Yàlla yëpp yu dul koor, bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu waxtaan tey tuuti rek ci lu jëm ci wàllu tuub, ndax li nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu koy wax, mu ne: baabu tawbati li taa'ibina maftuxun xibalal maxribi masirata 40 sanna yuxlaqu alayhim hatta tatlua samsu maxribaha. Sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne buntu tuub sunu Borom ubbi na ko. Mel ne mu ne kañ la koy tëj? Mu ne buñ demee ba jant bi fenke sow, heure buñ demee ba jant bi commencé génne fii muy sowee, nee na boobaa sunu Borom tëj na buntu tuub. Waaye fii ak jant bi fenkewul fii rek ci sowu bi rek, nee na sunu Borom nee na bu nit ki tuubee, sunu Borom dana ko jéggal. Tuub nag, saa ñu ko waxee rek ci jaam bi, mooy wàññeeku. Ah, tonton Abdou Aziz anam. Waaw, mu ne tuub defe naa suñ ko waxee mooy wàññiku. Da nga nekkoon ci lii ba jàgg rek nga retourné, wala ne kat fi ma jëm du foofu, fii laa war a jëm. Loolu mooy at tawbatu. Mu ne ah, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne at tawbatu muallaqatun fil hawa. Dafa mel ne tuub daal dañ ko lonk ci jaww ji. Ñu ne ah, mu ne loolu nag tunaadi layla wa nahaaran laa taftaru. Mu ne guddeeg bëccëg moom tuub dafay woote. Lan lay woote? Mu ne ana kan moo ñëw wuy si ma, man tuub? Ana kan moo ñëw ànd seeg man? Kuy ñëw wuy si ma? Ah, mu ne nga gis ne boo ànd, ne soo ànd ak moom mboolem jamono yëpp sunu Borom du la mbugal. Sama jamono yëpp nag. Mu ne ah, mu ne sunu Borom du la mbugal fii ak jant baa ngi fenk ba ba muy so. Booy ñëw di ànd ak man, man tuub, nee na Yàlla du la mbugal. Moom tuub de nee na bis bu nekk, guddeeg bëccëg day woote, ndax dañ ko lonk ci jaww ji, waaye dafay wax: ana kan mooy ñëw ànd seeg man, nga xam ne sunu Borom du ko mbugal? Mu ne ah, mu ne boo àndeeg tuub nag fii ak jant baa ngi fenk, fii ak jant bi fenkewul sow, nee na sunu Borom nee na tuub boo àndeeg moom, nee na sunu Borom du la mbugal. Bon nag ñu fexee ànd ak tuub avant jant bi di fenke ci sow. Jant bi di fenkee sowu nag ajuwul da nga fiy toog di xaar ba jant bi fenkee fa la sa dund mën la fa bañ a fekk. Waaye nag dee du la fi bàyyi, ndax deewa ngi ñëw. Moo tax sunu Borom wax ci Alxuraan ne: tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun. Yéen ñi gëm Yàlla daal, yéen ñëpp tuub leen. Foo leen tuub jëm? Jëm ci Yàlla. Ku gëm Yàlla daal fooy tuub di leen tuub. Mu ne laallakum tuflixuuna, nee na xaj na boo leen tuubee ngeen texe. Mu ne laallakum tuflixuuna, boo leen dee tuub daal faw ngeen bokk ci ñi mucc. Loo leen di mucc, da ngeen mucc ci mbugalu sunu Borom, waaye da ngeen am yërmande sunu Borom. Ndax lu tax? Sunu Borom moo ñu leeralal ne tuub daal buntu la boo xam ne ah, ana tuub miftaaxu kullu xayrin. Nee na tuub mooy caabi lépp lu baax, lépp yiw rek nee na mi ngi nekk ci tuub. Bon kat tuub nee na falaahul mu'min fi tawbatihi, ki gëm Yàlla mbégteem dëgg-dëgg mi ngi nekk ci tuub. Wa amaral muminin bi tawbati, Yàlla digal ñu it ñuy tuub saa su nekk, ndax yaa ayyuha alladina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan. Yàlla ne eh, yéen gaa ñi gëm te wóolu na àllaaxira dina ñëw, mun a tuub leen dellu si Yàlla, taw tuub gu sell. Waaw, tuub na kenn ku nekk war nga tuub. Tuub gu sell mooy lan? Mooy tuub gu ànd ak rëccu. Waaw, ne lii kat du ma ko defati. Nit ku mooy tuub gu sell. Tuub bokkul ak tuub goo xamante ni yaa ngi xaar ñu korité. Waaw, ba nga naan jour korité, am ñoo xam ne jour korité la ñuy commencé programmer. Kii xaar di programmer jour korité, kooku tuubam doxagul. Waaw, da ngay xalaat ne kat man kay lee ma weesu koy moom ñaanatuma ko Yàlla defaat. Waaw, soirée ma demoon jeex na, bu ma ci Yàlla nattuwaat mukk. Mu ne ah, mu ne asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Nee na soo leen defee lii, tuub googu noo leen def Yàlla baal leen seen ñaawteef. Ndax lu tax? Parce que tuub ga dafa ànd ak rëccu. Ndax wax naa la fi ko rek barki démb la ne bokk na ci juróom-ñaar yi nga xamante ni soo ko dee def amul juróom-ñaar, mooy kii taxaw def wax fu mu toll astaghfirullah astaghfirullah te rëccuwul lu weesu. Astaghfirullah amul njëriñ. Boo nee astaghfirullah da ngay rëccu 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 yow weesu. Waaw, moo tax mu ne sunu Borom nee na boo leen tuubee tuub googu noo leen def mu jéggal leen seeni ñaawteef, mooy jéggal leen seeni bàkkaar. Waaye yemul ci jéggal suñu bàkkaar rek, wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru. Mu ne Yàlla danañu dugal àjjana joo xam ne Day daw ci suufu àjjana ja ay dex. Mooy àjjana joo xam ne suuf gi yëpp ay dex la ak i garab. Yàlla jéggal ñu suñu bakkaar. Ñooñu ñan ñoo ko mën a am? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañuy tuub suñu borom, dañuy tuub di dellu ci boromam. Wallazina iza faalu fahisatan aw zalamu anfusahum, mooy ñi nga xam ne saa yuñ jàppee ne def nañ benn ñaawteef wala bokk ñu tooñ seen bopp. Ndax bul jàpp ne yow boo defee bàkkaar ñaan tooñ, tooñ nga Yàlla. Déedéet, sa bopp ngay tooñ. Képp ku def ñaawteef, tooñoo kenn, sa bopp rek ngay tooñ. Waaw, ku def lu baax, sa bopp nga ko defal. Ku def safaan benn, koo ko defal? Sa bopp. Man amila saalihan fa li nafsihi. Lépp loo def ci lu baax, sa bopp la. Waaye wa man asaa fa alayha. Boo defee lu ñaawit, koo ko defal? Defoo ko ma Samba, defoo ko ma Demba, sa bopp rek nga ko def. Bon, nee na ñi am na ñoo xam ne su ñu defee ñaawteef, mooy def nañ benn bàkkaar boo xam ne kat xam nañ ci bàkkaar yu mag yi la, Yàlla bëgg ko. Aw zalamu anfusahum, wala bokk ñu tooñ seen bopp. Mooy du xëy na du bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu mag la sax, waaye jàpp nañ ne daal loolu mën na wàññi sax ñoom seen daraja, mu wàññi seen, wala mu wàññi seen personnalité, seen digganteeg sax doomu aadama boo xam ne ak Yàlla. Waaye lu ñu def, nee na dañuy gaaw dellu waat ci Yàlla. Ngir lan? Ngir tuub seen ñaawteef boobu mu def. Moo tax mu ne iza faalu fahisatan aw zalamu anfusahum zakarullaha, dañuy tudd Yàlla. Waaw, ngir lan? Ragal tudd Yàlla googu di def ak istixfaar, ngir ragal inda xaafu inda al masiyati, ngir ragal mbugalu Yàlla ëllëg. Fastaxfiru li zunubihim, ñu jéggalu seeni bakkaar. Te wa man yaxfiru zunuba illa Allah, amul kenn ki jéggale bakkaar ku dul Yàlla. Ñooñu kat lam yusiru, duñu nuur mukk ala ma faalu, ci luñ defoon. Walam yusiru ala ma faalu, saa yuñ defee ñaawteef duñ ko nuur, duñ toog rek de dañuy ko, déedéet, dañuy gaawantu tuub dellu ci Yàlla. Ndax lu tax? Xam nañ ne bàkkaar mooy tax Yàlla di duma nit ëllëg. Te toujours ma wax la, bàkkaar ñaar rek kay joxe, mooy def lu la Yàlla di tere wala boog bàyyi lu la Yàlla sant. Saa yoo bàyyee lu la Yàlla sant nga mën ko, mën na la jural bàkkaar. Saa yoo defee lu Yàlla di tere, daf lay jural bàkkaar. Te bàkkaar mooy tax Yàlla di sanctionné jaam bi. Bon, sunu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, sunu borom nee na inni la astaghfirullaha. Bon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci boppam, mu ne inni la astaghfirullaha wa atubu fil yawmi mi'ata marratin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man sama bopp danaa jéggalu Yàlla 100 yoon. Mu dellu ci beneen riwaaya ne yaa ayyuha nnaasu tuubu ila llahi fa inni atubu fil yawmi wa laylati mi'ata marra. Mu ne ay yéen gaa ñi gëm Yàlla, tuub leen dellu ci Yàlla, man kat guddi ak bëccëg bu nekk dinaa def 100 yoon di ko jégal, di def astaghfirullah, di tuub dellu sama borom. Bon, fa iza kaana nabi yastaghfiru wa yatuubu, te kat wa xad xafara Allahu lahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar. Bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy doog di jéggalu, te Yàlla ne ko jéggal naa la sa bakkaar yi nga defoon ak yi nga defagul. Yonent bi yan bakkaar la defoon? Ñun ban bakkaar la ñu wax la moom la yonent bi def? Kii jàngale ne nit dana dem ba xelam di woor, bon moom àggoon na foofu. Su fa àgguloon kenn du fa àgg. Te Yàlla ne ko baal naa la sa bakkaar yi nga defoon ak sa bakkaar yi nga defagul woon. Te bis bu nekk mu jéggalu suba ak guddi bu nekk 100 yoon. Waaye ñun nag duñu yonent, te kenn waxuñu Yàlla, Yàlla waxuñu ne jéggal nañu de. Waaye man lu tee ba duñu war a di jéggalu saa su nekk? Waaw, ñun kenn waxuñu ne baal nañ ñu, moom nee nañ baal nañ ko ba pare te mu ngi def. Ñun nag kenn waxuñu ne baal nañ ñu, bon ñun ñoo war a gën a góorgóorlu di def saa su nekk, parce que ñun xamaguñ ndax baal nañ ñu. Waaw, bon nag loolu li muy firndeel rek li wax lu mu li Ibnu Abbas radiallahu anhu di wax ne sunu borom day wax ne bal yuridul insanu li yafjura amaamahu. Waaw, nit daal moo nekk koo xam ne toujours dafaa yéexe tuub. Waaw, maanaam dafay yéexe tuub ci lan? Dafay jiital bakkaar te tuubagul, di xaar naan damay xaar. Tey boo waxoon Biram daan noo man fi ne ni xale laa, damay xaar, su ma xaaree bu ma amee jabar rek toog. Ah, fi ne la grand moom la lay wax, soo waxee mu ne su ma amee jabar tuub. Waaw, boo fekkee ne yow da ngay xaar pour am jabar pour tuub, kañ ngay tuub?
Ah, nu ko téere ba indiwaate woon. Kii Laxdari.
Laxdari, ah, mu ne wa surutu tawbatu an nadamu ala ma fata wa niyatu ala yauda ila zanbin fi ma baqiya min umrihi. Waaw, wa an yatruka al masiyata fi saatiha in kana mutalabbisan biha. Waaw, bon tuub moom da nga koy bàyyi ca saasa rek, amul xaar. Booy tuub moom xaa damay xaar ba nangam, comme masalan nga ne ndeela mu ne ah man damay xaar bu ma amee jëkkër rek bàyyi mees. Déedéet, diine du noonu de. Lii daal xam nga ne Yàlla bëgg ko, amul xaar. Waaw, tey ñii ñoom Malick ak ñu ñëpp fi ne soo leen waxee ñoo noo man su ma amee jabar rek. Waaw, kañ ba xam diine daf ko aj ci am jabar, ku la wax da ngay am jabar. Ah bon, toujours Yàlla dafa bëgg nit ki di tuub di dellu ci Yàlla saa su nekk nag, wa du nekk lu muy xaar. Parce que lu tax yow boo toogee di xaar it Yow programme woo sa bopp kañ nga fi ñëwoon, doo programme sa bopp kañ nga fi dem. Ndax lu tax?
Bës moo ko moom ah.
Ah.
Bës.
Waaw, mu ne bon, mu ne bës moom boobu. Mu ne bon, nit ki dafa yéexe tuub. Wa yaqul sa atuubu, nit danaa tuub rek, danaa tuub, hatta yatihul mawt. Léeg-léeg mu toog di xaar tuub ba dee ñëw. Ah, bu ki toog ba xaar dee ba dee ñëw, ah, kooku de Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu ne halakal musawwifuuna, Yàlla alak na ñi nga xam ne dañ naan danaa, danaa, danaa. Waaw, man daal barbaza ngi ne soo ko waxee mu ne ah, man kay su ma bàyyee, su ma amee mèche rek bàyyi, su ma amee jëkkër rek bàyyi affaire mèche ak yooyu. Ah, doo ko bàyyi avant. Su ma amee jëkkër rek muuru, doo muuru avant. Waaw, Yàlla nee na nii toog naan danaa, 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 Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom alak na leen. Ndax lu tax? Dañuy toog di xaar rek, di xaar rek, di xaar ba far waxtu tuuba romb leen. Ndax lu tax? Nit ki danay def di def bàkkaar, def bàkkaar ba ci yàgg dootu mën a tuubati. Ndax kallaa barraana ala xulubihim ma kaanu yaksibun. Day dem ba seen xol yaay xumaag ndax ñaawteef ga ñuy def. Moo tax bul xeeb lu mu ndaw ndaw rek, jéggalul. Ndax lu tax? Mi ngi mel ne li nga war a raxas rek, bul toog naan xaar, damay xaar ba mu gën a tilim, lu ñëw rek raxasal. Waaw, bàkkaar noonu la mel. Nit ki moom tuub toujours noonu la mel, da mel da ngay sang rek, bis bu nekk rek dal sang. Ndax sunu borom kat nee na wa huwa yaqbalu tawba wa yaxfu an sayyiaati, moom mooy nangu tuub, mooy baale. Yàlla na Yàlla nangul ñu sunu tuub, Yàlla na Yàlla jéggal ñu, Yàlla defal ñu ak dégg ak topp. Lu ñu ci jaamu Yàlla mu néew bëri, Yàlla na ko Yàlla nangu. Dal yéene sunna.